Management School Sacré-Cœur 3, VDN Extension vous présente Ndogu Kër Naar, au cœur des défis de demain.
Yaa leen man bani Yaasin yaay seen géer Modou Abdallah yaa ñu gën yaa ñu moom. Ndogu Kër Naar nii lay demee, ku fa ñëw mu teral la, waxtaan kaaf fo reetaan. Jigéen ju jonge la naar ak feemam fu ne lay fël, borom këram bi di Junior baax oyof lool attan ñëpp. Ndogu Kër Naar, ndogu Kër Naar ci weeru koor dina neex dina xumb lool. Ndogu Kër Naar, ndogu Kër Naar, ndogu Kër Naar ci weeru koor dina neex dina xumb lool.
Waaw soxna, nu ñu mënee lekk yàpp pare tes ci lañ meew?
Ah man de moo ma jaaxal, wante bañ gën a jee Fuuta dangay lekk yàpp bay bëgg a dee, boo paree teg si cere ak meew.
Li wax ni?
Billaahi, xam naa ne naar moom fa la ko sàccee.
Man de xaw ma ko woon.
Moo tax dangay gis foofu bi ay mère yoo xamante ne danañu am 100 ans, mais dañuy dox seen soxla, duñu yónni kenn.
Ah xam nga ne ñun fii lu niin rek lañ xam. Da gis ko am 80 ans màgget.
Nu ñuy def burger, pizza, hot dog, ñama ñama yu sew yooyu nooy def.
Moo tax dee bi gaaw ay AVC yu kenn xamul.
Man de maa ngi nii, am naa naar moom lii moom fa la ko sàccee, ay cere ak meew. Cere ak meew sax a diis.
Bàyyi li ngay wax.
Ci dessert.
Bàyyi li ngay wax.
Emma nag, Emma nag, Emma nag, Emma nag.
Lu xew?
Emma, maay sa jëkkër, kii du sa jëkkër, nga bàyyi ko muy nelawee nii, nelaw baadoolam bii. Kii lan lay nelaw?
Xam naa dafa sonn rek.
Yéen seen fii sax dafa wét. Kii moom xanaa daa wóoru.
Wóorul ci ndoguwul, moo tax sóoraale wuñ ko.
Waa góor gi lan la ko. Waa xam naa, xam nga ñun suñu famille dañoo am feebar bu tudd nicotine.
Nicotine?
Waaw, nicotine benn feebar la, ñun dañ koy daanu. Te en général xam naa nag moo ko jàpp, moo ko jàpp. Ba utal ngeen ko lu mu lekk.
Waaw, waaye xam naa ba mu jógee jàkka ja lan la. Xam naa ba mu jógee jàkka ji lu mu fa lekk da koo doyul, loolu moo tax defaral nañ ko fonde pour su ñëwoon mu lekkaat.
Ban jàkka Emma? Ban jàkka Emma?
Ah loolu ñaata jàkka moo am?
Waaw. Xoolal, man waxuma loolu sax, waxuma loolu. Tey jàkka ja sax amul lekk, dara amu fa. Moo tax fonde bi danga ma ci utal, su ma ñëwee ma jëfandiku ci, ndax nag man damay dundal sunna su Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi.
D'accord, léegi xam nga nu ñuy def. Damay wax neen ne mu dem jëndiwaat ñaari croissant choco ñu boole ko ci, comme que jàkka ba amul lekk.
Ndax Yàlla mu ndogoo fi sax tey.
Ah.
Moom sa kanam gi dama saf xooxu tàndarma tu nee nga yow loo waay wax nga dugg ci. Man damay dundal sunna Muhammadu Rasulullah. Gis nga lii.
Eh, jàkka ja ñu fay dem ñëpp dañuy ndogu ba pare doog a dem.
Lii mooy tàndarma.
Tàndarma.
Muhammadu Rasulullah alayhi salaam, yonent bi moo nu gën foofu. Kon dañ koy roy, di ko roy ci ay jikkoom, di ko roy ci ay meloom. Lii rek la daan barkeeloo. Te conférence ba xam nga kan moo ko woote? Dofu maam Khalifa Niass bi.
Ndeysaan.
Cheikh Baye macha Allah moo ko woote.
Du foofu amul ndogu?
Déedéet.
Léegi looy ndogu?
Cheikh Baye macha Allah sax moom day génn ci conférence bi pour nga mun ma gëm.
Du xam nga sa xarit bi? Serigne Cheikh Niass. Serigne Cheikh Niass dof maam Khalifa borom lewaloon Niassène moo ma jox lii. Yow mii sa feebar bam la sonale, Serigne Cheikh Niass a ko faj.
Waaw.
Xam nga ko bu baax a baax. Tey moo woote conférence te moom yàllay kese, moom lépp lu mu lay defar rek ci tàndarma la koy awee. Moo tax nag tey falaa jëm.
Léegi tàndarma ngay ndogal?
Waaw, man su ma ci amee juróom-ñaar rek damay dund Muhammadu Rasulullah.
Macha Allah.
Su ma ci amee juróom-ñaar rek ça me feu, ça me feu, ça me feu.
D'accord.
Waaw, yéen moom baaxee ko nii rek, sa kanam gii ne jàddal ma toog, lu ñu wax nga dugg ci. Mais xam jëkkër bi ak ko fay.
Dama waaru si kii man. Sonn ma.
Chaque jour.
Eh.
Ah.
Waaye yow kii baadoo la woon. Sama xol bi.
Su ma waxatee da nga yemale ma xaama diiñ rek. Saa yu ma waxee nga ñàkkal ma kersa. Tey damay diiñ.
Waaye lan moo leen tere lekk mburu ak beurre? Kon ko ci kanam tuuti brochette la ñuy lekk.
Petite sœur, kër gi première dame mooy décider lu ñu war a lekk ak lu ñu dul war a lekk.
Depuis kañ la jigéen di takk geño ci kër?
Mami, ñun góoru léegi dañoo galant tellement que bëggatuñu jigéen ñi di def dara. Lépp lu ñuy def rek ci kër gi lañ koy def.
Te en plus sax ñun lu ñu gën a intéressé mooy ñu lekk ba suur, ngeen jox ñu cër. C'est tout.
Kese nag loolu kese lañ soxla.
Mais yow mami, yow seen kër kan moo fay diriger?
Ah, kapo bi sama pap lu ko neex mooy am ci kër gi.
Yow da ngay gis fii lu neexul ci ñoom.
Waaw. Xanaa dépense bi.
Mami, tey nag nga ma def lu ma gën a metti sama àdduna. Yow sama kanam nawle yi nga may toroxal, mais dépense bi may joxe bu ma neexee ma joxe ko maa tey. Xool di nga nekk sama rakk moo tax, mais sinon ma def la lu. Jugal sax dama soxla. Mami, jugal.
Nag xaaraan. Yow ban bu ma.
Est-ce que doo jóg dem jëndiwaat leneen lu ñu lekk? Ki yóbbu na lekk.
Góor gi moom vrai baadoola la.
Wuy ma, bàyyil noonu. Gis nga beneen yoon nañ ko sóor rek.
Moom sax jàkka ju mu jógee démb, est-ce que lekk na?
Li ma wóor ba wóor ni mooy lekk na, waaye góor gi moo bëgg lekk, loolu kenn mënu ci dara.
Léegi ma laaj la, ñoom xanaa dëkk bi ñu jógee daanuñ lekk?
Dëkk bu mu jógee day lekk sax de, waaye xam nga rek gis nga ñoom liggéey yi ñuy liggéey moo tax faaw ñu lekk pour mën a ànd ak cawarte.
Vieux dafa la jógee waaye melul nii.
Laay yow xanaa xamoo Vieux? Vieux de ba muy doog a jóg ñëw fii ni góor gi la meloon, xanaa léegi dafa miin rek xam ne xaaju lekk yëpp lekk na ko ba pare.
Waaye façon xoolal, jëndal naa ko siyo fonde, na lekk lépp, su ko neexee sax mu sangoo ko nag.
Nii dafa mel danga kaa bëgg rek, waaye yéen ñaar waaye ngeen sama yoon nekku si.
Sonn man.
Waaw wuy ma, jugal nga dem jëndi ko, da ngay dugg ci néeg bi jël pochette bi, sama pochette mi ngi foofu, nga jël nga dem jëndi. Gaawal nag balaa ndogu di jot, man xiif naa
rek.
Yow mami, yow dégg nga li nga wax?
Waa Junior, li ma wax dëgg kottu la. Yaa may dégg, yow yaa ma ne dangaa am problème mu dépense. Ba pare avertir nga naar muy def lu ko saf.
Eh, waxal ndànk. Yow bu may ñëw si yow dama la ko doon wax pour mu des man ak yow, mais pas nga koy wax nit ñi.
Gis nga Junior, nit day def lu mu mën. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj.
Eh, mais Yàlla dafa sutura la bëgg de.
Yow de suturaaloo sa bopp.
Yow man ma sutura sama bopp ngay wax.
Kon.
Sa jabar moo la suturaalul ndax sax ngoon mu indi fi colonie de vacances am bii.
Waaye léegi baax na, ma dinaa ñëw kër ga, comme ça su boobaa dinañ toog waxtaan comme des grandes personnes. Mais leen laa bëgg, sa gémmiñ gi nga tëjal ma ko, bu ko fi ubbeeti. Te soo wàccee sama xarit yi nga baalu ku nekk àq, nga def ko ngir man, parce que soo ko defulee kon sama xarit yi kenn du ñëwati.
Xoolal, man maa baaluwul kenn mete kuy jàkkaarloog waa Jamara. Dama ni la dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Kenn xamul yow lan nga bëgg.
Sifle naa de. Naar soo xool naa sent bi may ñëw, xam nga sama xel ci lan la dem? Finalu Coupe d'Afrique Sénégal Égypte. Barke Yonent bi, ñu naan Doudou Edouard Mendy, il a fait, il a fait. Nga foog ni tembe tembe loolu échéance bi bu ñëwaatoon bi léegi dinaa la woon sama beeto ba sama njiit laay.
Déggal ma loolu ci suuf, lii lan la encore?
Vieux la moom, à chaque fois saa yu ñëwee kër gi day am ambiance ak yooyu noonu. Nañ wàcc.
Moom ambiance noonu yow.
Ndax waalo waalo ndaar dara dugg nar ki ta ta ki ta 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 ki ta pa pa ki ta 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 ki ta ra ta ki ta ta ki ta ra ta ta ki ta ra ta ki ta ra ta ki ta ra ta ki ta
Ra sa gi. Waa lii lan la?
Pour man sax dañuy théâtre.
Waaw yow.
Vieux.
Vieux gaaw ngaa xam.
Vieux.
Vieux.
Eh eh eh, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, kii sama mag la, man maa mën a xam lu ko yëkkati, may leen ma tuuti.
Rakkam.
Sotti ngul see ngul see Famara ma jàng ngooni gaan sum sum jees sum jees oh jugal gaale jugal Fatou Aïdara yow jugal waay.
Yeewu rek.
Eh.
Alhamdulilah.
Gaaw nga xam de.
Góor gi loolu fi.
Ay yow buyu ma yow fii bàyyi sa dof dof lu ji maag yow ñoo bokk ndey ak baay, xam nga bu baax li ma lay wax.
Petit frère.
Est-ce que yaa may dégg? Dafa dina jàpp la yow xam nga ne yow seen kër man ma xam tax ma naan seen kër sax sunu kër maanaam kër gi ci jëm boppam je ne marche pas bien moo tax nag tey ma suivi la si suivi comme loolu noonu localisation dama laa topp comme pic ak pelle. Dëgg la li ma def ak sa baxi baxani ngay di wàcc di wàcc. Eh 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 eh.
Yow mën nga yàq sama der.
Ah.
Dama fay mën ngaa yàq sama der.
Boobu ñaata.
Dama lay laaj ndax mën ngaa yàq sama der yow.
Mu ne vieux buy ma depuis 3 jours a ngi nii, ñetti fan a ngi nii ba ma ne jàpp sa biir kër lekk bu baax lekk.
Yow soo ñaat joxaat ko socc bi. Joxaat ko socc bi yow xamaa nag.
Yow yam nga mel ne ay patara yow lan la.
Waa yow kii bu jógee di rëy làmmiñ ah di bëgg a rey nit ñi ak wax ju bëri nag de këram sax du ñu lekk waaye bàyyi leen kii mu dee waa yow.
Ay petit.
Man ko ba mu dee.
Petit bul wax loolu.
Eh s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Tur bi nan la góor gi?
Waaw man a góor gi.
Waaw dama bismillah dama toog.
Góor gi sekk ñi.
Waaw dama toog, dama toog, dama toog. Bien. Bien.
Waaye jugal waay ah.
Jugal, jugal, jugal.
Parce que ñi ngay def.
Jugal, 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 jugal.
Loolu lii du mburoo. Voilà. Waaw. Waaw.
Naa daa xiif, daa xiif, daa xiif.
May ko tàndar.
Kii du naar.
Eh.